Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiiqam, seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Waa mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islamiya wa taalim ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk ñu jàngale la ko alquran, yaral la ko ci ak taalibe, na nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyaleeg yéen mbégtem safar. Ñoo ngi woon ci téereb sëriñ bi ñuy wax Nahju Qadaa'il Xaaji, ci bunt bi nga xam ne nii da ko jagleel ikraamu dayf. Fan yëpp ci la ñu nekk, xëy na dees na ko mën a tëj tey incha Allahu. Kon li ñu waxoon démb rek ci gan, ni mu doonee ku màgg, gan moo mag ci kër gi, bu xasee ñëw moo mag ci kër gi, ndax xaq yim fi am, xaq yooyu waree sa ku ko xañ, ndax diine moo ko ko jox. Waaw, boo ko xañee rek mel na ne yaa ngi koy gàddul àq. Te gan wax naa ne dafa jógee ci mbugal. As-safaru qit'atun min al-azab wala al-azabu qit'atun min as-safar, ñaar yëpp la muy tegtale mooy tukki métti na, mbugal la. Nit nag du jógee ci mbugal ba noppi ñëw nga bëgg koo tegaat mbugal mu gën a métti moom jógee. Ah, kon fan la ajanaam di ne? Kon nañ góorgóorlu ci teral gan ñi te bañ a yokkat ci ñoom, bañ leen a rëbbu, bañ leen a móolu, ndax ganale dafa métti, ganale moo métti. Ah, ndax bu doon genn gan baa ñaar dana yomba lijjanti, waaye gan ñoo xam ne ay gane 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 gan la ñuy doon guddi ak bëccëg te bokkuñu waxtu yu ñuy agsi. Ah, yow da ngaa war a xam ne rek kon yow Yàlla dala teral. Bu ko defee fani màggal gi waa Tuubaa nañ xam ne lekk ak nelaw ak naan ak sangoog luñ ci def rek nañ dem ba mënu la ñàkk, waaye nañ ko bàyyee gan ñi, wala boog sax dañ ko dul talfar. Waaye am na ñoo xam ne dañuy moolu gan ñi. Gan dalay laaj nga wan ko ak ñàkk yiite, wala nga wan ko jéppi goo ko jéppi, wala yow sonn goo sonn, maanaam sab coono bu ko wan gan. Gan warta xam sab coono, warta yëg tamit sam mer, wala loo jotee keneen loolu yoonam newu ci. Waaye am ñoo xam ne dañuy àgg ci di wax ne sama gan ñi dañoo texit. Waaw, gan daa war a texit ndax dafay gën. Ah, ku gën kay daa war a texit ñam, daa war a texit ci kaw ñam gën. Wala nga dégg ko naan sama gan ñi dañoo ñàkk njariñ. Gan nu muy amee njariñ? Gan kay daa ñëw ngir jariñu si rek. Yow mi ganale gan yaa war a am njariñ, waaye bul xool njariñul gan gi. Am na ñoo xam ne dañuy àgg ci di jéem a yar gan gi, maanaam gan day def dara nga bëgg dal ci kawam daale koy yar, wala nga doon gan fenn ba noppi itam bëgg a yare. Te Sëriñ Malick Bassine daana wax ne bul yar gan, bul doon fenn ganit di fa yare, bul yare sa kër sëriñ. Nee na ñett yi bu ko def mu ko. Waaw, gan kenn du ko yar. Waaw, sab deray yàqu rek mu jéppi la, mere la, bàyyi la, waaye ñetti fan kenn mënu ci yar nit, mënta ne. Bul doon fenn ganit di fa yare, diir ba nga fay def mënoo faa yar kenn, dañ lay jéppi rek. Sa kër sëriñ ba fa yare, ndax boo fa yare day mel ni danga koy wan ne ko li ngay def dara baaxu ci. Yooyu yëpp yu mat a wattandiku la. Kon gan àq ji mu am mooy suur këll ne këlañ, Gan daa war a suur këll tëdd di nelaw. Waaw, mooy àqam. Bu ko soobee nag mu xam ne lii àqam la ba noppi nag mu laxasaayu nag daal ne ah, man nag damay wut lu baax kat, ndax kii may ganale kat gënumaa bëgg lu baax. Te liggéeyal Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa gan ak dëkk ci yem. Daanaka màggal gi sax noonu la gan ñi doxee. Bari na ci gan ñoo xam ne nii ñoom ñooy laxasaayu, ñooy indi seeni xéewal, ñooy indi seeni nag, indi seeni ceeb, indi seeni cin, indi seeni bool, indi seeni kudd, indi seeni boisson, indi seeni lépp. Bu ñëwee laxasaayu di ko liggéey di joxe. Li ëpp ci gan ñi léegi noonu la ñuy doxee. Kon gan ñi, ganu màggal yomb naa lijjanti, ndax gan ña la cay seetaan ñu néew a néew a néew lañ. Waaye nag loolu ñuy def day dañoo xir ci lu baax ak xam ne lu baax kenn waru koo seetaan, waaye loola de waru leen woon. Loola nag kon la cay baax moom mooy noppale ga muy noppale ci kay ganale. Kon nag ganug màggal moom yomb naa ganale, waaye nag du ci ñàkk ñoo xam ne ni nag ñoom dëgg dëgg dañoo doon gan ci yëf yi, mosuñoo ñëw Tuubaa amaana. Waaw, tey lañ fi mas a ñëw, xamuñu fuñ jëm. Ñooñu nag la war ci ne moom mooy nga bàyyee leen ak seen texit googe ànd ca ñoom, ndax dañoo war a texit, ndax dañ faa gën. Bul séentu ñoom njëriñ it ba naan ngan gi daa ñàkk njëriñ, bu ñëwee du fi indi dara, daa bari lu muy laaj ak du naan ndox mu nangam ak wax na dëgg. Loolu lépp gan da ko yeyoo te ak xam la. Bu ko soobee nag mu lax saa yu di liggéey moom, te li ëpp ci gan ñi noonu la ñuy def. Kon nañ góorgóorlu ci teeru gan ñi teraanga ju rafet rafet, ak berndeel leen, ak yaatal leen, ak gënale leen. Gënale mooy gënale. Yàlla na suñu borom defal tawfiix. Defe naa tey la sunu fukkeelu xikma ak juróom, tey la 15 ci safar. Yàlla na Yàlla may ñu fekkee bis ba te bokk ci ña koy defee na ko borom bëggee te dajee ci ak ngërëmam. Di soññ sunu bopp, di soññ waa Hikmatul Yawmi ak mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yi, ci liggéey bi ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci màggal gi, te mooy xéewal yi ñu dajale di ko jox néew ji doole yi. Ci sunu tànt bi ci buntu kër Cheikh Ahmadul Fadal, ku fa ñëw da nga ko fekk équipe boo xam ne ni loo fa joxe des na ko joxewaat incha allahu. Ku ci bëgg def dara nga woo Serigne Bara Ja mi yor socialu Hikma ci numéro bi am na Wave te mooy 77 908 16 76. Waaye ñoo ngi fàttali tamit 19 safar bu ñu màggalee ba ci suba sa, waa Hikmatul Yawmi dañuy woote ci sunu daara ji nekk Daarul Xudus, gannaaw kër Serigne Souhaïbou, wetu 30 Serigne Cheikh Bombale. Ku ñëw da nga gis tableau ba incha allahu. Ngir xamante lañ ci jublu, yokk yokk bu xamante, waaye tamit bégalante ci alxuraan ak xasiida ci waa daara Hikmatul Yawmi. Waaye it am nay xikma yu ñu fay enregistré direct, ku bëgg a gis nañ koy defee boo fa ñëwee incha allahu da nga ko gis. Waaye itam ku bëgg a jot sa carte itam boo ñëwee da nga jot sa carte membre. Danañ fa sémbu itam liggéeyub daara Hikmatul Yawmi ngir liggéeyale ko Serigne Touba. Muy bu ñu màggalee ba ci suba sa bu 3 waxtu jotee incha allah jëm 6 waxtu. Ku ci bëgg leeral wala nga bëgg faa ñëw nga woote ci 77 593 72 55 wala 77 888 94 14 wala 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo wow day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxtu ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.